Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi ci ziar yooyu nga xam ne ñu ngi koy def ci jabaru Cheikh Modou Fadal gi. Bi ñu ñëwee fii nga xam ne mooy kër Serigne Abibou Mbacké borom Touba ca kanam, fekk nañ fi Serigne Cheikh Aliou, moom it muy amal ay ziaram, di kenn ci njabootu Cheikhul Khadim gi. Mu ñëw fi amal ay ziaram ci kanam Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Modou Fadal. Serigne bi, xam naa boo ñëwee ci sa mbokk, sa xarit, di nga am looy yëg ci bis bi nga xam ne seen bisu waajur bu tedd bala. Ana man mbégte ngay yëg, waaye ana ban yóbbal ngay jox mbokki taalibe yi ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Mamadou Fadal?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdu wa shukru maan lillah ala nabi waladi abdillah. Bu ma ñëwee ci bis bi ci ne moo ko laajee. Alhamdu wa shukru maan lillah ala nabi waladi abdillah. Ni ma ko laajee bis bi, bu ma fi ñëwee, na may bégee mooy su ma jàkkaarloo woon ak Cheikhul Khadim ak ni ma ko gëmee tey, su ma jàkkaarloo nag moom, na may bégee noonu lay bégee ci bu ma nekkee ci kanamu sëñ Abibu, noonu lay bégee, ndax bisu sunu maam la di sëñ Cheikh Mahamadou Fadal. Ma xam ko, ma ciy nettali tuuti. Dama faa jëm benn bis may gone, dem ca kër ga fekk fa lu mat fukki 404 ak juróom yu bees tàq. Fa may duggee ci baraag bi, dugg ci biir di ko xaar mu génn noonu yor balamaan bi. Mu génnee am ku ñëw bëgg maa yëkkati, xam naa tur wa. Ma taxaw fa ak Maamoor, mu ne ñaari baaraam yu tëdd yi bàyyi leen fi ñoom ñaar waay ca loxo ndeyjoor ba. Kon maay bii sëñ Maamoor di bii ci boo ko seetee it bàyyi la ci man, kon moo bi moo gën a gudd. Loola ñu koy dundal ñoom, kenn ku ne am na luñ la bàyyil, waaye ca doxalin wa oto sax li ma koy wax, buñ la joxee bu bees sax, defal la assurance, jox la chauffeur bu baax, teg la ci Ila Touba, boo ko dul entretien léegi nga am ci lu naqari. Moom nag dafay bàyyi ñoo xam ne xam nañu nu ñuy saytoo doonay Xaadimu Rasul, jaare ko ci sun maam ju baax ji Cheikh Mamadou Fadal, ñu entretenir ko. Mooy lu fi baaxoon tam te ñu dond ko ñoom, ña ngi koy sàmm, di ko wéral, di ko wéyal, di ko doxe, di ko waxe, te jiital ca yéene joo xam ne bu ñu sañoon la ca ñooña defoon sax ñu ëppale leen luñ ca def, waaye loola dafa àgg foo xam ne kenn mënut a def lu ko ëpp. Kon nag bis bi ñun fii mooy sunu dal. Bis bu ñëwee fi la ñuy ñëw ci moom def ko wéetal. Bu bis bi ñëwul itam mi ngi ci sunu xol ak ci sunu xel di nu wétali waxtu wu ne. Muy nit ku baax, te li ñu wax ci ñoom moom day sunu féete, waaye mën nañ ko wax ci doomu Cheikh Mamadou Fadal yëpp. Ñëpp samay xarit lañ, tàmbalee ci sëñ Mamor mi nga xam ne doomam a ngi nii ànd ak man. Kon alhamdulilah, sëñ Abibu, li ma leen di wax ci li ñu ko dénk nii, ci ñiy jaar ci man, dama naan leen lu waay teg ci loxoom teg nga ko ci loxol sëñ Touba. Waaw, lu waay teg ci loxoom teg nga ko ci loxol sëñ Touba. Bi mu fi ñëwee léegi itam, liggéey bi ñu liggéey ci Touba, ah wax dëgg yàlla, foo romb da nga naan lii kat mënu woon a ñàkk, mënu woon a ñàkk. Bu ñëwee itam mbokk yi fi daje, muy mbokk yi woo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk yéene di ko doxe di ko waxe, ñooñu ñëpp taamoo nañ ko ci di ko wéttali ko ba moo tax bu bis bi ñëwee ñun ñëpp fi la ñuy daje. Xëy na ñi ñëwagul ñun teewal nañ leen fi, waaye bu ñëpp doon ñëw, waxuma baas bi sax, waaye mbedd mi kenn du ci xaj, ndax jikkoom ju rafet ak woyofam, foo toll ci moom lu la neex loo xam ne da koy jaare ci lislaam, waxin ko waxin wu neex, waxee day dugg ci sa xol te du ci génn mukk. Loolu rek la mën nañu bari, looloo tax ñu jàpp ko. Kon nag ni may bégee mooy di sëtu Serigne Touba, di doomi Cheikh Mamadou Fadal, na maamam daan doxale ci lislaam, di ko doxale di defar doomu aadama yi. Kookee nga xam ne mooy sama yaakaar di si lépp, nga xam ne moo waxoon ne fa xultu hasbi rabbi waktafaytu bihi Walastu raadiya gayra al ilmi wa diini, walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Kookee nag mooy maamam, mu koy roy waxtu wu ne. Kon li nga ma laaj, bu ma nekkee ci moom lu may yëg mooy la ka wax wax ju tedd joojee, bu ma toogoon ci wetam na may bégee noonu laa bëggee tey.
Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ jëlee ci Serigne Cheikh Aliou, mu ñëwoon fii nga xamante ni mooy Kër Ñang, fekk si fan fi Serigne Habib Mbacké moom Cheikh Modou Fadal. Incha Allah kon des na yeneen gan, xam naa dinañ leen wanale ak ñoom incha Allah.